Du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
Écoute sur RFM.
Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjji mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll di jeneer sama waay.
Merci beaucoup, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, Abdoulaye Aïdara, maa ngi lay nuyu, di nuyu internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ak ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout ci biir RFM. Ndiaye, ziarat naa la bu baax, dafa mel ni de.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu wér a wér a wér, Ababacar. Di am mbégte di ànd ak yow ci xalaas, ci fu ma la gis rek am mbégte di la seetaan baa ma lay déglu. Nuyu waa Sénégal fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di am mbégte di ànd ak ñeen ci xalaas.
Ci rajo bi de moo tax ma nuyu la nga fay ma, fekk naa la ci biir ngay monter, ma nuyu la faale woo ma.
Damaa ne woon ci farata.
Waaw, salaamaaleykum Pass, maa ngi lay kontaane.
Waaleykum salaam.
Damaa ne woon ci farata.
Camara yële, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jaajëf.
Nuyu nañ la, nuyu Ndiaye, nuyu auditeurs rek internet yëpp. Ziar ñëpp, kontaan nañ ñëpp.
Ngeen def ak coono yi.
Rafet na de, ñu ngi sant bu baax.
Mbaa sonn leen waa yi de yi.
Ñu ngi sant bu baax.
Boo bëggee mën naa la wax fan la am de.
Fan la am?
Ca Mbay Teranga. Day dem Turquie di ñëw di ko indi, ma nga am boutique Teranga shop ca Parcelle. Boo ci bëggee njaay ay capuchon ak pull bi ma soloon démb ak yëpp moo koy def. Mbay sama waa ji, boo bëggee sax numéro am mën naa la ko jox fi nga amaale ko, ñuy seetaan am ko. Yow yaay xool rek, xam nga yow sama waay nga, nit ku baax nga.
Pourtant Ndiaye laajte woon ma.
Dëgg, maa ngi jéggalu yéen ñaar ñëpp rek. Mbay Teranga kenn du moom.
Damaa signé charte non
Yàlla na jàmmam yàgg. Boo bëggee ma jël sama techno bi envoyé ko ci SMS léegi ne ko Ndiaye bëgg ci pull bi.
Démb laaju ma la caay ji nga soloon yóbbu si koor yi, foo ko jëlee?
Waaw.
Maa ngi la yónnee numéro.
Waaw, loolu Baye Fall la koy def.
Waaw, léegi ba léegi.
Stam Baye Fall, waaw.
Ana numéro ba?
Stam Baye Fall ba.
Ana numéro ba?
Bàyyi ma kii la ko. Bàyyi ma
Déedéet, démb nga ma ko waxoon.
Maa ngi la koy envoyé.
Yow li nga def nii, bu ko Mohamed Camara defoon, loo koy wax?
Sama dama ko bu bàyyil kii.
Déedéet, loolu mooy li nga koy sant. Mais lu mu def, nu mu tudd?
Dafa fen laa wax.
Waaw kay waay.
Waaw, dama naan ko bàyyil fen. Ah Ndiaye, fii nga may éduquer de, fii de du yoon éducation fii de dafa flagrant moom Ndiaye.
Wax ma loo def.
CCPS bokk na ci suñuy partenaire. Yàlla baax na, yàlla baax na, lii flagrant na.
CCPS nekkatul rek partenaire u xalaas, mais partenaire u réew mi la, partenaire u entrepreneur yi la, partenaire u ñi yëngu ci wàllu BTP la. Ndax lan mooy bu ngeen soxla matériel plomberie wala ngeen soxla matériel tuyauterie wala ay matériel sanitaire, boo bëggee yi gën marque yi gën a wóor, garantie teg ci, da ngay dem Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Yi ñu am ci ay matériel mu ñeel wàllu plomberie, wàllu sanitaire ak tuyauterie, bu ñu ko doon lim duñ fi jógee. Jàppale ne lu ngeen soxla ci domaine boobu rek, bu ngeen demee rue Valmy angle Ngalandou Diouf, showroom CCPS fa la nekk, di ngeen ko am ci njëg yu baax, seen xol dina sedd. Bu leen neexee ngeen dem rue Tolbiac angle Faidherbe, bu dee moo leen gën a jege, gën a accessible ci yéen. Am na it place bu ñu leen di waaj ubbil ci VDN bi, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Seen numéro téléphone 33 la 821 14 80 wala 77 517 98 29. Optique Vision Plus Sénégal dañ maa wax ci ay xéewal yoo xamante ne dañ cee nekk jamono ji. Ñoom it lunette partout et pour tous, loolu la ñuy bàkkoo. Seen bëgg-bëgg mooy nit ñi tàggaloo ak jafe-jafe lunette, ay lunettes yu seer ak lunettes yu inaccessible ak ay lunettes yu garanti wul. Loolu lépp Optique Vision Plus Sénégal jëlee na ko fi. Lunette boo mën di bëgg, xeetu lunette boo mën di bëgg ak loo ci mën di sàkku rek, da ngay dem Optique Vision Plus Sénégal. Ñi ngi may wax ne ci jamono ji nga xamante ne ji ci décembre la ñu nekk, dañoo nekk ci promotion bu am solo. Benn mooy marque yu mag yi, ay marque Utica, ay Dolce Gabbana, ay Ray-Ban, am na réduction bu toll ci 30 %. Yamu ca, ndax boo fa jëndee benn paire lunette, ñu may la beneen paire lunette. Nañu gaaw nag, ci décembre bi la. Boutique Optique Vision Plus Sénégal, bu ngeen dem mën ngeen ko faa fekk. Élèves yi nga xamante ne dañoo am ay lunettes yoo xam sur ordonnance la, bu ñu ñëwee réduction bu am solo mi ngi leen di xaar ci njëg gi ak ay monture sur mesure. 33 821 54 57. Optique Vision Plus Sénégal Dakar, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi Mbour, boutique Optique Vision Plus Sénégal am na Kër Mbay Fall, am nay Touba. Ma jeexale ak Kanka Institute. Gis naa paas ak di ma xool xawlu temps baa ngi dem. Kanka Institute, école de formation bu mucc ayib, école de formation boo xam ne li parents yi doon wut ci formation bu baax, li étudiants yi doon wut ci diplôme bu baax, li askan wi soxla ci formation bu mucc ayib, loolu la Kanka Institute indi. Démb am na yu ma la ci limal, tey dama lay wax ne bu dee ci wàllu santé, Am nañu formation ci wàllu infirmier d'état, sage-femme d'état, assistant infirmier d'état ak analyse biomédicale, aide soignant, ay formation de courte durée ñeel secrétaire médical, délégué médical ak vendeur en pharmacie. Maris fa la Kanka Institut nekk, mi ngi dend ak cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA. Seen numéro téléphone 33 832 16 66, 33 832 16 66 wala 77 844 60 60. Aba.
Am na solo, Ndiaye. Bu ñu waxee ñi def violence ak ñi indiscipline ak di yàq, dañu wax tamit ci ñi def lu baax. ASC Lébu gi bu Rufisque, xale yi yàqoon stade bi, ñoom dañoo xëy ci lendemain gi ànd ak ay xale yoo xam ne ñu ngi biir Tëngéej, bale stade bi, fompaat, defaraat ak yëpp. Xam naa ni bari na ñuy réccu, bari na lu ñuy réccu. Mais bu ñuy wax ñi nga xam ne rek ñooy def lu ñaaw, na ñuy xool ñi def lu baax, ñu leen koy waxal tamit. Vraiment ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax a baax.
Dafa am solo. Xam nga réew mi moo fi bindoo noo xamante ne ji boo gisee lu bon waxal ko ne ñu ne ii lu mën a nekkee ndeysaan di la yërëm. Abaa def lu wax nga wax ko ñu abaa da koo jënd.
Dëgg la.
Dañoo xamante ne ji man wax naa leen, nee naa leen, góor gu ne am na njëkk.
Dëgg la de.
Góor gu ne njëgam mooy teraanga. Bu weesoo lool, góor boo ko teralee rek yaa ko moom.
Ci lu baax la.
Ku taxaw naan diw dañ koo jënd, xamal ne ni mu mel la la jàppee.
Dëgg la de.
Kuy jaay rek kay jàpp ne ku mu gis day jaay.
Dëgg la.
Li waykat boobu di wax, demal ci ki la jënd ne ko moom ak njëgam sax taxul ñu mën ma jënd.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Nañuy bàyyi bu nit waxee dara ci nit ku.
Lu baax sax buñ ko gisee dañ koy wax. Lu bon rek la ñuy xaar ñu ne kii bañkat la. Nga waxal nit lu bon ñu ne kii bañkat la. Du kuy nangu. Nga waxal nit lu baax ñu ne kii dañ koo corrompre. Loolu amul. Lu baax ak lu bon a ànd.
Kuy jaay rek kay jàpp ne ku mu gis day jaay.
Dëgg la de.
Ci lu baax loolu.
Wala.
Ci lu baax la nga wax, Ndiaye. Am na ci ku ñuy wax adjudant chef Pape Ibrahima Ndiour. Mu ngi nekkoon ambassade Mauritanie bi nekk Sénégal. Maanaam dimanche la fa jeexal pour ñibbi Sénégal. Mais ni mu fa nekkee woon moo tax ña fa nekk ñëpp demam bi metti leen.
Ndeysaan.
Je pense que jàll nañ ci benn papier fii RFM. Mais nit yi fa nekk, ñi nekk foofu Mauritanie, dañoo contacter wax ci ay wax yu rafet ci moom. Donc loolu aussi dafay interpeller ñi nga xamante ni dañoo nekk comme moom, nekk ci ambassade yeeg ci consulat yi, bu ñu fay jógee ñu bàyyi fa woy bu mel nii.
Doon ay autorité.
Waaw, doon ay
Gis nga am réew, gis nga am réew, tant que autorité bi du demul ba yegg xam ni moom employé askan wi la, après du comprendre.
C'est vrai.
Yow employé bi nga, yow askan wi nga fi nekkal, doo directeur u askan wi de. Askan wi ñoo lay liggéeyloo. Buñ la soxlaa da ngaa war a accessible. Da ngaa war a woyof, wàccee sa bopp di waxtaan ak askan wi.
Merci.
Sa portable bi di ubbeeku, ñu lay woo di la jot, di la diis seeni soxla yi nga mën a faj faj, yi nga mënul faj nga conseiller leen, consoler leen, ñu xam ne yow nekk nga fi pour askan wi. C'est très important.
Ko nee naa ba ci ñun journalistes yi, bu ñu nangu di doon ay vedette ak star, duñ ci benn.
Dëgg la de.
Du ñuy vedette, du ñuy star. Jàllale xibaar dem ci askan wi, dékk leen suñu micro, di toppatoo ay information, di ko vérifier. Ku sax ci lii mënoo doon vedette, mënoo doon star. Génn télé, génn rajo, génn nekk ci site yeeg lu mu ci Voilà.
Fonction la. Liggéey la, boo wàccee wàcc nga, nit kese nga.
Même bu la ko Bu la ko nit ñi defee, yow bul ko nangoo doon.
Dëgg la.
Gis nga bis boo ajee sa bopp, jàppee ne da ngaa siiw, vedette nga wala star info dana am fenn doo fa mën a dem.
la wàccee nga xam ne mosoo Tigi.
Lu xew ci xalaas bi?
Ñu dem Ñu doxal
Moo tax nañ bàyyi di ma tourné loo.
Demal rek.
Kii Ndiaye. Am na benn waay bu ñuy wax Mamadou Moustapha Cissé, dëkk Touba, quartier bu ñuy wax Touba Daaru Marnaan. Bu fekkee mi ñuy dégg wala mbokkam, mu jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17. Aba. Ñu dugg ci showbiz bi de.
Showbiz ba.
Nectar, l'enfant du Fouladou.
Day way wala day def lu baax wala?
Waa Musicien la.
Artiste la.
Woykat la. Waaye Ndiaye, xaritam mooy wax nii, parce que Nectar moom mi ngi ci kaso bi.
Nectar.
Waaw.
Lu xew?
Tëj.
Mi ngi ci kaso bi depuis 9 mois. Li xarit bi wax nag, ndax moo am wala amul, xarit baa ko wax te neen loolu la ko Nectar wax. Ñu ciy gërëm aussi Lamine Ba.
Sédhiou.
Waaw. Waa ji nee na Nectar da doon sëy ak benn tubaab, ñu fiy jóge ñoom ñaar di dem Espagne ak di ñëw. Nectar jënd ay terrain may doomu tubaab bi, may ay frère am ak i sœuram. Ñu dem ba ci biir, tubaab bi yóbbu ko Espagne, di ko bëgg booleeg yeneen moroomi meeram pour muy sëy ak ñoom. Ci li mu wax ni Nectar loolu la ko wax. Nectar nee na mu bañ. Tubaab bi créer ko, delloosi ko Sénégal, fexeel ba tëjlu ko.
Sénégal gi la ko tëjlu.
Waaw. Te waa ji nee na ñoom ñaar amoon nañ procès Espagne, Ba moom Nectar gañe ko. Ñu ñëw Sénégal, ndeke ba ñu commencé seen mariage ba léegi, lépp lu ñu mës a dépense ci xaalis wala lu tubaab mës a jox Nectar, da koo bind. Ndax bor laak du bor, waa ji nee na daal ci seen lune de miel yaag yëpp, tubaab bi neen na ko saay fay.
Mën nañu déglu.
Mais Nectar loolu lañ ko jàppee diggam ak tubaab bi.
Waaw.
Jox ñu.
Dégg.
Maa ngi wax si benn histoire boo xamante ni bu triste la, bu metti la. Waaw, nekk sama benn xarit, sama doomu ndey, sama genn wàll, ñu koy wax Nectar, l'enfant du Fuladu. Moom mu ngi dëkk Kolda, mais mu ngi base Kafountine la nekk, fa la liggéey, fa lañ ko xamee. Mu ngi yëngu si wàllu musique quoi, nekk artiste bu mag bu kenn dootul présenté. Le 28 décembre bi si la waroon a génne albumam. Waaw, mu amoon nag soxna tubaab, mu takk ko fii, ñu demoon Espagne. Ñu am fa problème. Bi ñu amee problème, ñu dem foofu si wàllu yoon, mu gagné projet foofu ban tëj fa tubaab bi une semaine, xaw ma 2 semaines. Tekete tubaab bi loolu daf koo metti, mu ñëw fii Sénégal. Bi mu ñëwee, mu préparé ay diilam yëpp. Fekk moom Nectar moom amoon na benn terrain bu mag bu nekk fii, mooy booy génn Kafountine Kabaar, benn dëkk bu ñu naan Kabaar. Terrain boobu mu dagg ko quatre parties, mu may si benn doomu meeru tubaab boobu ñu naan ko Lady Barcelo, may si magam bu mu bokkal ndey ak baay ñu koy wax Daouda Camara, may si beneen frère am bu ñuy wax Seeku. Léegi ñoom ñu ñëw, ñu falsifié seeni papier, ñu ne këram bi mu dëkk boobu la ko jaay. Waaw, di lim, di lim, di dajale xaalis yi mu ko doon envoyé, ñuy lekk di noos ñoom ñaar seen mariage yëpp. Loolu yëpp mu bind. Nee na kooku daf ko yore xaalis boobu ba pare daf koy jaay këram. Te moom li leen jotale Espagne mooy daf ko yóbbu ba foofu, su demee waxaale ak yeneen xaritu meeram pour Nectar di tëdd ak ñoom, moom muy encaissé xaalis bi. Sa waay ni ko loolu man du ma ko def parce que musulman la, doomu jullit la. Problème boobu nag si lañ am ba am si divorce, ñu divorcé si ñoom ñaar. Sa waay ñëw fii di jënti ay plan, ay diilam yëpp, defal ko mandat d'arrêt. Dafa ñëw fii le 22 mars, gendarme yi ñoo ko jël si. Ñëwee joxuñu ko convocation, joxuñu ko dara, ñëw rek di ko ràpp si kaso bi. Boobu ba léegi ñu ngi si neuvième mois. Moom bi ñu ko tëjee, si mois bi ñu ko tëj si lay jëlaat billet avion ni fes dem Espagne. Toog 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 ba mois bi mooy trois fois ñu ngi renvoyé projet bi. Waaw, jaay nañ ñu doole, jaay nañ ñu xaalis, bëgg nañoo nangu këram, boole si nangu ay biens am yëpp, wëlbatiku tëj ko ba pare naan da koy tëj di dundal njaboot, njabootam gi nekk fii si soxnaam si mu amoon fii, mu njëkkoon am fi tàggoog moom, mu wëlbatiku dem si doom yooyu di ko jaxasee, di yàq deru papa ji foofu. Lu ne mu wax, ànd ak ñi nga xamante ni nag taa moo leen yoroon biir këram di leen dundal, wut leen liggéey, ñi koy liggéeyal këram, ñooñu ñëpp la maire bi jënd di ànd ak ñoom, lépp ngir diigal. Nee naa leen ñun nag amuñu xaalis, mais Yàlla lañ àndal, dañ ko bëgg a jaay doole. Boobu léegi nag ça fait 9 mois, xamuñu ndax njabootam ñu ngi lekk, xamuñu ndax njabootam mu ngi naan. Tëj ay compte banque am yépp, te liñ koy toppee dara amu ci, lépp ay jaay doole la ak ay naka sudul noonu. Waaw, ma leen di laaj nag yéen mbokk àdduna bi, ndax loolu am na ci droit wala amu ci droit di ko sëyloo ak ay maire tubaab yoo xamante ni kenn xamul ñaata at lañ am, di fayeku xaalis bi di dugal ci poosam? Moom mu ne ko du ma def loolu, mu indil ko ci problème comme yóbbu na ko ba réew ma. Parce que moom bi ñu ko tëjee dañu moom day dem Espagne, bu demee toog ba am 6 mois, léegi papier am day yàqu, du mën a tey tukki, parce que bëggul sa waay dellu, ndax sa waay bu delloo foofu xam na lu ko fay xaar, parce que projet bi demoon nañ foofu bañ close ko. Te histoire lu si gën a metti mooy carrière am, yàqal nañ ko carrière am, parce que benn fan prison rek ko la fa yóbbu si loo xamante ne ay caaxaan la, mënu la koo fay, waxuma laa nag 9 mois. Te ñim gënoon a wóolu, gën leen a yaakaar, ñu si doon ànd ak moom guddeeg bëccëg, muy def si ñoom lu ne, ñëpp wëlbatu nañ wan ko ginnaaw, ñëpp war ko dem ànd ak tubaab.
Dégg nga Ndiaye?
Dégg naa bu baax.
Léegi nag tubaab ba mënuñoo am version am ndax dellu na Espagne ci lu ñu wax ba tey.
Maire tubaab bi.
Maire tubaab bi.
Nga ni maire bi daa yóbbu woon waa ji Espagne pour ne ko.
Boole kook ay moromi maire.
Yeneen i maire.
Yeneen i maire, waaw.
Ne ko ñu seq ay affaire.
Waaw.
Dafa considéré waa ji homme d'affaires wala.
Te nee na moom muy.
Non mais quand même nañ mais est-ce que problème bi waa ji expliqué nañu li nekk ci problème bi lépp lépp?
Loolu laa wax nag léegi nag.
En fait, mais xam nga aussi bul fàtte ne yóbbante galgal ubbul làmb de. Parce que moom mii dañ ko nettali mu nettali.
Waaw.
Donc doo ci mën a wax dara. Lu dul li mu wax nga mën a jàpp. Man li ma ci mën a wax mooy Sénégal tëj bi yomb na trop.
Ah.
Sénégal ñun déjà suñuy kaso matul, suñuy moyen de détention baaxul, te ku diggante Njaay laa sant ak Jóob laa sant, bu ci werante amee rek ñu ne mandat dépôt nañu. Abaa xanaa xamoo am na ñu nekk cim réew bu ñu am lantee ak yoon ba keroog ñu leen di juger di leen àtte.
Dañuy toog seen kër.
Jaruñoo denc ci kaso bi. Parce que denc leen ci kaso bi mooy sauver leen. Je donne un exemple, peut-être xëy na gars yi dinañ waxati, mais sama xalaat bopp laay joxe. Par exemple kilifa mii nekk ci rappeur. Xam nga mi ngi ci kaso bi. La ñu koy tuumaal dëgg laam du dëgg, moo ko def ak defu ko, xaw ma ci dara. Mais genre nit yu mel noonu, sanction bi gën a metti ci ñoom mooy bale nag askan wi.
Ba pare tee leen voyager.
Do non déet, loolu moom justice taxaw, c'est-à-dire doo leen tëjee, ñooy tëj seen bopp. Après dugal gii ñu ko dugal ci kaso bi, Te bari na fa ñeneen. Après nag voilà, ñam fekk ca kaso ba gënu leen, ñoom gënuñu ko, yooyu yëpp yeneen considération la. Mais gis nga man de
Mais Ndiaye, ñi ñu ko yóbbuloon ak moom yëpp bàyyi nañ leen de.
Waaw, mais xam nga loolu it man maîtriser wu ma ko. Kenn ki nee nañu dafa wérul, donc boo wérul am na nu yoon du doxaleeg yow. Ki ci des la tax ñu génne ko man xaw ma ko, mais dama lay wax ne la nit bu amee tur am lante ak yoon, boo ko dencee ci kaso bi sauvé nga ko, da nga koy génne ba koog nit ñi. Maintenant il libère une place. C'est vrai nag kaso moom ku nekk fay nekk, ku fa Yàlla tudd da nga fa jaar, loolu lépp d'accord naa ci, mais gaaw a tëje gi daal fii ci réew mi warees na koo xoolaat.
Moo taxit nañ moytu rek de.
Man Pour man am na nit ñoo xam ni
Man li may li may laaj mooy ndax ñiy tëjee dinañ dem ba xam la nekk ca kaso yi ñu koy xool.
Ah, kaso yi ku dugg bu génnee bu la waxee li fa nekk sa yaram daw.
Déedéet, ñiy tëjee nga xam ne dañuy jékki-jékki rek dóor mandat dépôt wala jékki-jékki rek condamné, est-ce que ñoom danañ dem di teg seen, waxuma nag ñu yem ci buntu cellule yeeg ñu tànn leen i kaso yu ñuy dem di ko xool de, ndax dinañu dem ci kaso yi ci réew mi di xool la fa détenu yi di dund?
Dëgg la de, dëgg la de.
Nañ wàññi gaaw a tëjee.
Ba pare bàyyi xel ci askan wa fa nekk.
Ak capacité Ah, baax na.
Ay doomu aadama lañ comme ñun quoi.
Léegi nag kii
Metti na trop.
En tout cas, L'enfant du Fouladou.
kii wax ni l'enfant lan Fulaadu. Xam nga nag daa waroon yam Fulaadu rek, loolu bañ a jote Espagne mi ko dal yëpp. Mais problème bi mooy munoo ci wax parce que moom waxul. Ki wax da koo jottale.
Moom waxul, femme bi waxul.
Léegi nag d'accord, mënoo ci wax, mais aussi waa ji ci ay waxam nee na ñi nga xam te ne ñoo nekkoon ay xaritam moom ñëpp dañ koo bàyyi dem farak tubaab bi. Ndax dëgg laal du dëgg, xëy na fii ngoon nañ ci am lu leer.
Mooy li ma la wax rek.
Fii ngoon tamit nañ ci am ay affaire yu gën a kii daal.
Kuy wax fii ngoon, ki nekk ci prison bi wala ki ne Espagne?
Ah déet, wala xaritam yi mu wax ne dañ koo war.
Ki nekk ci prison bi boo ko wax loo da nga ko fekki, dama lay wax lu leer.
Li lan la?
Violence faite aux hommes. Ndiaye, lii moom violence mënu koo weesu.
Lu xew?
Déglu waa ji.
Dama takk deuxième femme, def ci moom 3 millions. Mu amoon jëkkër bu njëkk, jëkkër ji gaañu, am ak moom ñaari doom, benn bu góor ak benn bu jigéen. Ma takk ko, sam papa ne ma doo ko takk, dàq ma ci kër gi, man ak sama yaay ak samay rakk. Ma génn kër gi dem luwe ji, man ak sama yaay ak samay rakk. Amul lu ma ko defalul ci àdduna. Ma wutal ko appartement 780 000, def ko 2 ans successifs 780 000. Ma dem ba ci biir sama téléphone yàqu, ma abbu ko ancien téléphone am, mu abal ma ancien téléphone bi, ma jël ancien téléphone bi def ci suma puce. Ma dem ba ci biir, pour man musique moo ci nekk, ma dégg femme bi muy wax xale bu góor bi naan ko lii moo tax bu ma liggéeyee ci restaurant bar bi, bu ma wàccee damay jaaxal ma dem.
Boobu moom fu mu doon liggéey?
Mu ngi doon liggéey ci benn restaurant bar. Ñu dem, ma déggaat ko encore ci beneen chauffeur u cette place, encore la même chose, pour ñu daje pour mu jox ko boppam. Ma bàyyi noonu, ma wàcc ngoon, laaj ko ne ko loo togg reer? Mu ne ma mbaxalu yàpp laa togg. Ma ne ko jox ko taalibe yi. Ma dem jënd quatre poulets, ñu togg reer ba pare. Biñ toggee reer ba pare, mu jël benn reer bi, benn ganaar gi, ne da koy yóbbul xaritu jëkkër bi yoon. Ma ne ko sa xaritu jëkkër ban? Mu ne ma sama xaritu jëkkër woon laay yóbbul reer. Ndeke waa ji mu doon wax moom lay wax loolu. Ñu dem tey mu jël ma, su ma demee fanaan yi appartement bi ma ko wutal, su ma demee fanaan fa du ma ko fa fekk tey Dakar heure bu ko neex sans suma avis. Su ma ñëwee tëdd ak moom ci benn néeg, bëgg a jot sama bopp, mu jël kuur bëgg ma ko dóor, ma ba ma ko mu daanu.
Ndax la mu jël kur bëgg la ko dóor?
Mu ne du ma sëy ak moom, ma bàyyi ko. Mu ut certificat médical u 10 jours, yóbbu ma police centrale. Bañ demee ñu renvoyé procès bi ba le 9, dem yóbbu ko tribunal. Tribunal, au lieu bi ñu ñaanee audience, bi ñu ñëwee premier jour bi, au lieu ñu def renvoyé ko deux fois wala trois fois, le même jour lañ ko tas. Tegguñ ci 2 mois mu ne dafa am jëkkër.
Ñaareel bee ko def loolu.
Ne damaa xawu na saa yi damaa soxla sama bopp nga muy génneel cour. Ah tamit.
Mais ci wax ji dégg naa loo xaw a masqué lu mu ne tamit. Bon, li ma mën a jàpp mooy du wax ju mën a jàll ci rajo.
Waaw, mënul jàll ci rajo parce que moom nee na ci li mu wax dafa takk ñaareel bi, def ci moom xaalis bu bari. Bi mu ko bëggee takk nag papaam bañ. Mu insisté takk ko, papaam génne ko kër gi. Mu ànd mu génn kër gi moom ak ñaareel beek yaayam ak ay frère dem luye ji appartement.
Ana aawo bi?
Bon, est-ce que tàggoo woon? Parce que ci wax ji am na lu desoon, mais boobu ñu doon leerale mook aaw bu nekk duñu woon.
Kon kay du ñaareel aawo la.
Waaw, mais bon, xam nga ñu Sénégal moom mooy loolu. Léegi nag bi mu génnee kër gi dem luye ko appartement bu cher, jënd ko écran plat, jënd ko téléphone ak yëpp. Bi mu ko changé téléphone nag, ancien téléphone am moom da koo denc.
Ku ko denc?
Ancien téléphone ndaw si. Ndaw si da koo denc.
Ndaw see ko denc.
Waa jëm benn instant téléphone am yàqu, mu ab ko ancien téléphone bi. Kooku ah na ci la déggee audio yi mu doon wax nag ñett lañu.
Ñetti far.
Waaw, benn takk der, benn chauffeur sept place ak benn jaaykatu yàpp.
Mu doon wax ak ñoom.
Waaw.
Te fekk boobu mu ngi nekk ci biir sëy.
Bar lay liggéeyee. Léegi nag bi muy wax ak borom sept place bi, mi ngi naan ko lii moo tax su ma demee sama kër du ma mën dara, ndax saa yu ma wàccee ci baar bi rek. Après loolu la ñu masqué daal.
Léegi nag waa ji nag bi mu demee ba mu.
Aba, ndaw si ñu def jaadul, mais mbiri jigéen kenn du ko gëstu. Lu ñutu mbiri doomu ak nit ku nekk sax da ngaa war a yem sa mbiri bopp. Fu ñu jëm wala temps bi kii na.
Ndiaye, tey allo présidence amul. Gisoo tension bi am ci kër gi xanaa? Am ñoo xam ne allo présidence moo leen gën a xalaas gi de.
Damaa signé charte non violence.
Ndiaye.
Moo tax du ma ci dugg.
Waa ji soxla soxna si, soxna si génne ko kuur.
Ci dama laa soxla.
Waaw, ñoom ñaar ñu xaw a jàppante, ndaw si porte plainte, ñoom tribunal, sëy ba tas, ñu teg ci weer ndaw si am benn jëkkër.
Ñu takkaat ko.
Yàgg na.
Chaque jour man leen dee leen déglu seeni waajur.
Bu jubu bu déggoon li papa ji wax, li problème yi du ko am de.
Dee leen déglu seeni waajur.
Aba.
Du fay appartement ba sonn.
Buñ la tegee ci yoon te du yoon bu baax, du yàq ñoom.
Ñoo Dëgg la.
yàlla la. Aba, boo defee benn mbir, gàcce fekk la ci, ñu ne la ku la ko defloo, nga ne sama papa wala sama yaay, dootuñu la wax yow. Parce que yow voilà Yow liñ la digal yaa Déggal leen seeni waajur.
Dañ naan dafa dégg ndigal. Dañ naan ko am kilifa la. Très important.
Waajur nag du yàlla, lii xew ëllëg mënu ko xam, njort la mën a am. Mais kii waajur yeey na ko moom. Ñàkk na Ñàkk na 3 millions, takk jabar joo xamante ne ji moo gaañee ko bokk, ñu baal ma ci kàddu gi.
Mais Ndiaye.
Kuur di génn ci biir néegu sëy, du lépp lañ mën a wax daal, nañ bàyyi noonu rek.
Ndiaye, am na ay exception ci orientation waajur yi.
Tigi.
Du yëpp a impec. Mais très rare la waajur di jël doom di ko teg ci yoon, erreur di ci am.
Léegi ma ne même bu ci erreur amee, yow sa yoon nekku ci.
Wallaahi.
Même bu ci erreur amee, sa yoon nekku ci, à moins que daal mu lay sant loo xamante ne xam nga ne lii sa diine
Sant la.
Nangu ko.
Kay, mais bul takk.
Bu déggaloon waajuram de, du takk soxna soo xam day mel ni taaji boon nga xam ne ku ne wala ci nga lii erreur la. Nan dem, bu dee am na beneen xalaas nga ni fii la bët yam. Billaahi, tey moom ay xalaas yu la neex nga indi moom, mu ay fait divers nga indi moom.
Ndiaye.
Dëgg la de.
Ndiaye.
Am na ñoo xam ne yow Ndiaye comme taaji boon, yow ku ne wëlle ci nga, bu nee taaji boon ñu naan wëlle yooyu bari.
Aba.
Ku ne wëlle ci nga.
Aba, xalaas gi xamul.
Ah. Loolu la ñuy wax bien que ma.
Xamul tax ma la.
Ndiaye, boo bëggee ci olof mën naa la ko wax alalu mbooloo. Nañ dem yow. Man de man kii ñaan man li ma xam ci réew mi, kii Ndiaye. Nan déglu, fii la bët yam, nan déglu.
Non, bul déglu.
Lan la, lan la?
Non, non.
94. Sama mag bi ma bokkal benn ndey mu nekk sama
Kaay, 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 indiwaatal, indiwaatal.
Taxawal, laay.
Indiwaatal, indiwaatal.
Xamul tax loolu ah. Da nga am loo wax moo koy dëggal. Ndiaye. Ndiaye, fekk nañu fee man ak Ndiaye ñu nekk ci liggéey bu metti. Élément bi Aba, xam naa ne fii bu lënd moom lañ jëm ak moom.
Ah, lii moo tax ma leen nuyu ngeen bañ maa fay.
Ma ngi noonu, waaw.
Damaa ne woon ci farata.
Waaw.
Farata boobu ñu nekkoon nag.
Fii la bët yam mooy lan?
Maanaam kii. Xam nga fan yii ñu ngi fi wax ay waxu viol, ku magam violé, nit ñi di kii laam-laam ak yooyu. Kii dafa ne ci kër doon xale, am ay 3 ans, 4 ans, magam bëggoo di ko def ay attouchement, maanaam làmbatu.
Allahu akbar.
Làmbatu daal. Ñu dem ba ci biir, yaayam am ci dut, yëg ko.
Làmbaatu, làmbaatu.
Làmbaatu. Yaayam ak sëram yëg ko. Aba di ko waxtaanee ci biir kër gi ba seen benn mag yëg ko.
Yëg ne maanaam xale bu jigéen bi am na magam bu koy def fi saay-saay.
Waaw. Aba, nga yaakaar lan la ma jooj def?
Nan la def?
Moom au lieu que moom mu ñëw jéem a tere kële mu bàyyi xale bi, mais moom daa ñëw moom egg ci kaw xale bi moom. Maanaam daa ñëw bokk ci géew gi.
Mag ji Mag ji dégg ñuy wax naan kee mu ngi def ay attouchement ak yooyu.
Waaw.
Moo dégg loolu.
Waaw.
Ñëw moom daal di koy yeggali.
Waaw. Fii ñu waxee yow nii nag, kooku moom moo ko tuddee doomam, dégg.
Moo jur doom tuddee ko kan?
Tuddee ko ndaw si.
Waaye man Azerbaïdjan laa nekk wala?
Azerbaïdjan.
Nan déglu.
Déglu.
Man dama nekk caat, juddu 94. Sama mag bi ma bokkal benn ndey mu nekk sama taawu papa, mais sama yaay moo amoon na beneen taaw, mais kooku mooy suñu taaw ñun. Moom 82 la juddu, moo ma mag fuuf. Xam nga 94, 82, ñaata at mooy différence? Ndax man bi may am 3 ans laa commencé daal mooy def ay làmba toog ay yu kenn xamoo. Mais boobu xale laa, mais daf ko continuer, continuer, continuer jusqu'à ba may am 11 ans. Xam nga boobu moom duma fàttali xew, dama koy xam. Mais li ma ci metti mooy sama yaay dute na ci, sama grande sœur bi topp ci moom dute na ci, mais dañ see dëgg seen tànk. Léegi sama beneen doomu ndey ki nga xamante ne sama yaay moom seen papa la njëkk a sëyal, mu gaañu, mu doog a sëy ak ñun suñu papa, dafa ñëw moom tamit seetlu loolu, moom tamit mu ñëw sëgg sama kaw. Mu nekk sama ñaari frère. Mais ki nga xamante ne nii moom mooy sama doomu ndey la, bokkuñu papa, kooku moom daanul egg sama kaw carrément, da doon ñëw.
Ñëw rek teg, mais ki nga xam ne mooy yegg sama kaw ba maa ngi fàttaliku loolu, duma ko mës a fàtte sama àdduna. Damay jékki-jékki damay meran mere sama jëkkër, suma doom bi su ma jegee comme kóor la, daf may déranger, dama koy dóor ba après damay regretter sax lu tax ma def ko. Li ma dund dafa tax man su ma génnee si mbedd bi, góor su ne bis bu jëmale ko si man sax, du ma bëgg lu dul jël dara rek dóor la, gaañ la te génnee sa deret laay bëgg. Au lieu que moom mu dawal rôle frère ci ne comme que moom moo mag kee, mu ne ko bàyyi li ngay def xale bi, moom daa ñëw bokk ci. Léegi nag bi mu ñëwee bokk ci, man su ma daan wax ak sama yaay, man daal sama yaay, man moom maa moom comme si juruma daal, man amuñu benn kii, daf may dóor ba may bëgg a dee. Man dama tegoon ne moom juruma parce que man j'étais tout le temps maltraité. Ñoom pédophile yi dañu am benn système, dañuy repérer enfant maltraité, enfant bi nga xam ne yaayam talu ko.
Mais est-ce que yow sa yaay moom yëgoon na carrément que ne sa frère dafa def ay attouchement?
Yëgoon na ko parce que mos na ma tëral, mu ne ubbi sa ma xool, mook sama grande sœur. Sama grande sœur bi insisté ne ko xoolal diw, mu ubbi sama xool ne kii de egg na ci kawam te leer na ma ne diw la. Ñun suñ ba ñuy nekk xale, ñett lañu woon, man maay caat, maa mujjee jut. Léegi ñun ñett ñooñu ñoo gënoon nekk xale, ñun la daan boole ne sama grand frère bi nañu dóor, nañu yar, comme suñu papa dafa divorcé woon ak moom. Léegi nag ci biir yar boobu lu ko neex la ñu daan def.
Te moom ba léegi nii yaa ngi dund ak moom?
Moo démb sama kër la yendu ak ñaari jabaram. Démb ci dimanche fii la yendu, fii ma toog di wax ak yow, fii la toog.
Te ba léegi yaa ngi koy xool bët boobu?
Ba léegi maa ngi koy xool bët boobu. Man wóolu ma ko sax ay doomam, ndax dafa bëri doom bi jigéen. Léegi doomu aawo bi dafa am ay seex, jël kenn ki tuddee ma ko ndax intérêt nag, pas parce que daf maa bëgg de, c'est par intérêt.
Léegi yow ci wax ji sànq da nga ni sa papa ak sa yaay ñu ngi fi, diggante léegi la commencé neex. Lan ndax intérêt la moo tax nga wax lool?
Léegi sama jëkkër dafa am alal, dafa am xaalis, moo tax léegi daal am naa ñëpp, ñëpp samay xarit lañu, ñëppay wax ak man, ñëpp a considéré ne nit laa. Waaw, bi ma amulee dara daal, man daal da neen benn objet laa woon rek boo xam ne sama mag yi ku sëyi ñu jël ma yóbbu ci këram, may togg di yàq di fóot di bale pour nit ñi jël bañ a bàyyi ñaari doom yi ñu juree ñaari doom, ñu jël kenn ki naan ko demal liggéeyal keneen. Il faut ñu am considération ci xale yi. Pour ma gis ñi nit sax nga foog sama doom, même góor la, du ma ko nangu. Wóoluma kenn, même papaam wóoluma ko. Su koy laab wala dara, ma ne ko déedéet, bàyyi ko. Man daal dafa mel ni ku ma gis rek danga may bëgg a violer, surtout bu ma nekkee xale. À chaque fois nag dama ci daan rëcc, mais sama frère boobu moom mënu ma ko woon rëcc.
Ababacar. Xalaas bi mi ngi soog a commencé. Li indi lii yëpp nag, dinañ ci ñëw suba incha Allah.
Dafa am keneen ak keneen ku wax.
Non, moom même personne, mais maanaam li indi lii yëpp ca juddu ba fa mu jaar, lii ay débat la de.
Allo présidence tamit bu amul, am na ay information yoo xam dafa war a jàll 10 heures.
Anna.
Te ki ko war a def a ngi nii taxaw, Anna.
Lita
Lopez Faye.
Ak a dégg olof.